Pour clarification, Mansour Faye, 2,749 milliards lañ koy toppee, maanaam 2 milliards 749 millions. Virgule bi nag, xam nga ñun Américains yi moom, ci dollar bi boo ci dóoree ab virgule, nga dóor ci ay zéro, lépp ci chiffre boobu lay dem. Fin bi ngay def point, nga def ñaari zéro. Donc jéggaluwaat bu baax rek, 2,749 milliards, maanaam 2 milliards 749 millions lañ koy toppee présumé. Pour muy leer, benn kaala nag li ma leer ba leer na, bu ñuy yegg ci ay Suez ak ñoomin seen ak yooyu yëpp, boo moytul moom dana asamaan sa dana tëb. Beneen affaire bi aussi, comme ni ma ko waxee, am na waa joo xam ne jege na suñu njiit yi lool, mi ngi affiché wu ak ñoom. Jot naa ay audio comme quoi que mi ngi laaj ay nit ay xaalis ne mën na leen dimbali, setal leen wala génnee leen kaso. Faites attention.
Sama xol neexul de, mais vidéo bi moom dinaa ci wax. Vidéo bi jamonoy Macky Sall la, bii alkaati yi jàppee ngóor si, mu naan leen bindal leen ma ma dem fay. Jamonoy Macky Sall la. Comme que dégg nañ nag ñu ne ngóor si dañ ko convoqué waat, tax ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy manipuler dem jëli jiwaat vidéo bi, commencé waat di ko booster ci réseaux sociaux yi. Ki nga xamante ni ba vidéo bii di xew moom gisu ko woon, tey la ko gis, day jàpp ni lii lu bees la. Su boobaa moom mën na jàpp ni gouvernement bu Sénégal dañuy acharné wu ci kaw artiste bi. Ñu leen di xamal ne rek vidéo bi ngeen di gis ci kaw muy daw, jamonoy Macky Sall la, ba fi Macky Sall nekkee la woon. Pour ngeen xam ni état bii fi nekk, muy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko, amuñu problème kenn. Du Wally Seck, du Farba Ngom, du keneen ak keneen. Justice lañ amal affaire. Moo tax foofu patriotes yi dañ fiy def mal de communication, mooy kuñ convoqué lan la ñuy wax? Jërëjëfe Diomaye, jërëjëfe Sonko. Sonko ak Diomaye convoqué wuñ kenn. Sonko ak Diomaye jàppuñu kenn. Ñi ñuy jàpp, justice moom moo leen jàpp. Ñi ñuy convoqué, justice moom moo leen convoqué. Te rapport yi nga xamante ni tey justice mu ngi ciy convoqué nit ñi, pour ngeen comprendre tamit na rapport yooyu jamonoy Macky Sall la woon. Waaw, jamonoy Macky Sall la woon. Yéen a ngi doon dégg Macky Sall naan am na kii yoo xam ne maa si teg sama conc. Mooy rapport yi ngeen di dégg rek. Parce que Wally Seck mi, Macky Sall musul am fit et maanaam justice su Macky Sall musul am fit ne day convoqué Wally Seck, xalaatu ko. Justice su Macky Sall musul am fit ne day convoqué ab sëriñ, parce que ñoom électoral moom moo leen intéressé. Électoral nag bu la intéressé, am na yenn yoo xam ne da ngay bàyyi mu sedd, parce que da nga naan kii am na mbooloo, xam nga buñ ko woowee justice, mbooloo mën nañ ñu bàyyi. Heureusement que nag état bi fi nekk ñun doxuñu ci loolu. Mais yéen ñi nga xam ne yéen yéenay soo ko gis vidéo bi, pour ngeen comprendre, vidéo bi jamonoy Firawna Sall la woon. Ko gars yi naan léegi kenn waru kaa saaga tam doon ab doomi haram, jamonoom la woon. Waaw, wasalaam.
Ñaata hectare la?
C'est-à-dire que loolu dagg xol li ma fa yor. Am naa ay mbuurkaat. Am naa ay beewa, lépp li ma ci am.
573 264 mètres carrés. 16 mille 322 mètres carrés.
Maa Maa ngi lay laaj, Pape.
Valeur bi 13 milliards la, comme ni mu ko waxee.
Loolu ay waxu caaxaan la. Bàyyi ma wax la rek, maa ngi lay wax lenn, Pape. Am na fu ñu bind ci constitution Sénégal, du ma nitu droit de, homme d'affaires warul am 10 parcelle wala warul am 10 hectare wala warul am 100 kër. Ñaata nit nekk fii ci biir Sénégal tey nekk Ni mu koy Homme d'affaires laa la wax.
Ni mu koy amee mooy la ñuy wax. amee la ñuy wax. War na ko am, homme d'affaires war na ko am, mais na mu koy amee.
Waaw, mais Léegi loolu Y a des am nay fonctionnaires yi fi ne, waxuma la fonctionnaires yëpp de, am nay fonctionnaires yi fi ne ñoo gën a risque de que yeneen Yeneen homme d'affaires.
Nan la ko amee? Homme d'affaires.
Loolu la réew wala état war a lijjanti. Homme d'affaires kii Fonctionnaire à un salaire bu gën a riche homme d'affaires, lu ñu war a xoolaat la.
Fonctionnaire.
C'est que da nga may expliquer foofu pour askan bi xam Ablaye Seydou Sow.
Bay Sénégal di Sénégal ba tey ñu ngi doog am nit ñu ñàkk jom ñu yeewoo Sénégal. Marème Faye Sall, yoo xamoon nga ne doo jël gor ndax baaxoo, sa jëkkër Macky Sall baaxul. Soo kon ay puuca paaca rek ngeen mën a jur. Yow ponkal building bu mel ni Amadou Sall, yéen ngeen convoqué doomu Ablaye Wade mu ñëw, ngeen tëj ko ci kaso gi, tëj ko ràpp ba damm caabi ci gannaaw. Yow ñu convoqué la nga daw. Ana Amadou Sall? Daw na. Ana lu ko gën a ñaaw? Yow sa papa sacrifié ndey ay doomu jàmbur, gaayaa nga ci assemblée bi ñuy dëpp ko dippi de lépp, sa papa leen ko yóbboo. Ismaïla Madior Fall Ba ci sa tonton, ah, ñoom ñëpp situation bi ñu nekk yëpp, yow Amadou Sall, sa papa moo leen ko yóbboo. Yow ñu convoqué la nga daw, sa papa convoqué doomu jaam mu ñëw mu tëj ko, yow ñu convoqué la nga daw. Loolu mooy war a yéen seen famille du ngeen ay góor. Gis nga ni ngeen toll, seen jëmm yi toll ko noonu la seen xel yi toll. Ay mbaam ngeen, ay imbécile ngeen. Am na société civile bi fi génnoon bés ki démb jaay na Azura dafa war a wuyu ji, waaye ki sàcc suñuy milliards nag moom daw ngay mel ni hippopotame, sa ponkalaay ngay mel ni imbécile ne dangaa daw. Billahi suñuy milliards danga ko génnee. Amadou Sall neexoo làq ndax dangaa ponkal, da nga génn te xoolal ñu ne yaa ngi fi États-Unis gii. Yow États-Unis, yow fii ngay dawee du fii, parce que fii instant yi président bi dafay delloo ji nit ñi, citizen yi sax da leen di delloo ji. Nga yaakaar boo dawee ñëw fii da nga làq. Donald Trump du denc sàcc, du denc imbécile, du assassin. Donald Trump du la denc. Kon nga war a xam ne Amadou Sall suñuy milliards du res. Yow ñee ci assemblée bi ñuy dëpp ko dippi da nga leen a gën ñàkk jom. Yow yéen yow ban genre deret sax mooy daw sa yaram bi? Yow ak sa yaay ak sa papa, yéen jom moom da ngeen a lànk na du ngeen ko am. Yéen famille Faye Sall boobu noonu, yow da nga ñëw ñu juge sa ndey far force.
251 parcelles à Yoff, 251 parcelles la Farba Ngom am fële ca Yoff, mu am 29 titres fonciers. Farba Ngom am na xaalis. Farba Ngom moom moom réew mi ndekete. Billaahi, Farba Ngom moom moom réew mi. Farba Ngom daal ci dossier yi doy waar, dossier yi sàccum xaalis, suuf, Farba Ngom si dossier yëpp la bokk. Billaahi wallaahi, ay Ahmadou Sall fii, ay doomu premier ministre, ancien premier ministre. Mais gars yi, bu ñu waxee dëgg te Yàlla te Sénégal, man dama gëm, yàggoon a gëm ne Sénégal du dëkk bu pauvre, mais ñi doon jiite réew mi ñoo nekk ay baadoola, nekk ay nit ñoo xamante ne amuñu benn yërmande ci Sénégalais yi. Loolu moo tax xaalis bi nga xamante ne moo waroon a wàcc ci société bi wàccul ci société bi. Benn groupe de personnes moo doon séddoo ak alalu Sénégal, mooy politiciens yi, woykat yi, mbër yi, communicateurs traditionnels yi. Ngeen jéggal ñu ci terme bi, mais ñetti ñeent ñii nii ñooy Sénégal ak sëriñ si. Ñii rek ñuy séddoo xaalis Sénégal: politiciens yi, woykat yi, mbër yi, communicateurs traditionnels yi, mooy géwél yi, ak tamit sëriñ si. Ñii ñoo yor xaalisu Sénégal. Te gis nga dossier bii nii nii nii, plus que ñuy gën di dem muy gën a révéler ay tur punkal, ay punkal yu bëri dinañ daanu. Billaay wallaay. Mais bu ko jaree na justice dem jusqu'au bout, parce que nag fii lañ tooñoon Cheikh Béthio, tëj ko te deful dara. Kon képp koo xamante ne dafa takk ci xaalisu réew mi, nañ ko jàpp tëj ko ci kaso bi. Loolu kese la de. Lu jub jubal jubanti bi dafa war a am, dafa war a ànd ak rigueur. Loolu kese.
Waaye neexul ba neexul, mais Mame Mbaye Niang ñàkk nga ful la tamit. Waaye yow nit naka la la mën a yorale xaalis bu toll nii, tax yow xaalis ngay wër, nga nekk si mbeddu Europe bi di lambar lambar di yow doo ñëw jël say 200 millions. Say 200 millions mooy nii si la table gars yi teg, da ngay ñëw rek jël yóbbu. Ñëwal jël say 200 millions, ñëwal récupérer say 200 millions. Taalibe yi ñooy xaar ay dama jël 200 millions yi saisir këram bi, jaay ko, jox ko taalibe yi. Taalibe yi ñooy xaar chaque jour. Taalibe laaj ma doo fu 200 millions yi toll. Mame Mbaye Niang ñoo ngi koy xaar, nañuy jëndal ay pile, nañuy jëndal ay dàll. Ñëw jël say 200 millions. Viens, viens vous récupérer votre 200 millions. Ar jëftu 200 millions ma 200 millions ma ko an jiiru looy ragal. Bu jëree ñu daggal la billet, ñun bu jëree ñu jëlal la xoolal jet privé, ñun jaral nañu ko nga ñëw récupérer say 200 millions, parce que say 200 millions dara lew yaa ko moom. Ñëw del si say 200 millions, say 200 millions yaa ngi fii. Xam naa Sonko rek waaye génne asaka. Man nit lu mu lay mën a yoreel 200 millions, da ngay gis muy samse di def ay discours, nekk si télé yi, nekk si grand théâtre. Suba mu def centre conférence Abdou Axama Abdou Diouf, ah, ginnaaw suba mu dem Tambacounda, ginnaaw suba mu te nga xëy gis muy discours. Doo ñëw moo kooku ne da ngay jël say 200 millions. Viens récupérer votre 200 millions, viens, c'est vous 200 millions, c'est toi qui a jeey ko an jeey 200 millions hay goto hattama jeftude. Ñëwal jël si an ka tappet waay.
Maaleykum sama gars yi, maa leen di ziar, di leen bëggee, di ñëw ci jëmm ji rek di Ngaaka Blindé. Ngaaka, te nga bañ a doon nagu sarax. Cheikh Yérim, yaa dégg démb ay kàddoom, te jàpp naa ni Adamo confirmé na. Cheikh Yérim ñëw gën a dëggal. Adamo am na lu mu génnoon wax, gars yi di sikki sàkk, moom bi mu ñëwee da koo gën a confirmé. Te jàpp ma ni Cheikh Yérim, képp ku mu nekk sa ginnaaw rek, bëgg na la def loo sale boulot, wala am na lu mu la bëgg a wax la, wala lu mu la bëgg a jëfloo. Te defe naa ne de sa musique bi ngay def, musique révolutionnaire la.
Di xeex dëgg, di wax dëgg, di jëf dëgg. Kenn war la mën a jënd ngay jaay sa ngor ngir intérêt personnel, ndax ay ndaw ñoo lay suivre, say followers ay sénégalais lañu, gëm Sénégal, bëgg ko, am luñ la topp ndax am loo leen jaay aussi. Ndax defe naa bu fekkoon bëgg a déglu musique, bëgg a déglu musique rek, mënoon nañoo topp ay ñoom Wally, Youssou Ndour, ñeneen ñi. Waaye da nga am sa timu bopp, te tim boobu noonu dafa am lu ñu gëm, mooy musique rap. Dafa am benn yoon bu muy tegu, te waroo ñaan Yàlla di ko wàcc wala nga koy mu yàqoo ci yow. Ñun ñu ko xam, dund ko démb ak barki démb, xam nañ lan mooy rap ak lan mooy lan la war a présenter ci askan wala ci société, ak seen voix pour lan la war a jëriñ askan wala société. Te ki def sa publication muy Cheikh Yérim Seck du exemple, du royukaay, du référence. Su ma sañoon nag, yoon wa nga newoon nga continuer ko, bañ a gàkkal wala ngay tilimal sa der wala sa yoon ci intérêt benn nit boo xam ne ñëpp xam nañu gàkk deram dafa yàqu ci àdduna bi. Ndax boo njëkkee wax kan mooy Cheikh Yérim, dañ ñaan ki nga xam ne moo njëkk a violé mineur, xale bu ndaw, ñu tëj ko ci kaso. Boo nee Cheikh Yérim, dañ ñaan la ki nga xamante ni moo gën a bëgg jigéen ci autorité sénégalais yi, kon ni ko gars yi di woowee. Cheikh Yérim moo toog démb confirmé ni moom day fay ay nit ñu koy saagaal. Kooku la Ngaaka Blindé war a jëflanteel ba mu toog di publier yow sa son bi nga war a génne. Kon y a quelque chose. Ngaaka, bu daanu piège bi te patriote yi waxoon naa la de, seen avance ku ko lekk, ah, bu ci dugg de. Waaw, loolu rek laa lay ñaan. Jaajëf.
Salaamaaleykum. Man damay laaj Sénégal, trésor public, kanaa trésor public moom, kanaa moom rido may ga la wala ba dossier bu jóg boo yëkkatee, il faut ñu tudd ci trésor public. Mais xoolal ku ci mel ni Farba Ngom nii, li mu yore ci terrain. Xoolal Tahirou Sarr, foo ko tuddee di nga tudd trésor public. Mais ñun, est-ce que réew lañ yoroon wala rido may ga la, wala trésor public, wala rido may ga la woon ba nga xamante ni ku jóg dem te bu xaalis génne? Mais est-ce que lii, est-ce que réew nii lay doxee? Te lii yëpp Ousmane Sonko waxoon nañu ko, lii yëpp Ousmane Sonko waxoon nañu ko, ñu toog di ko saaga, di ko manquer de respect ci télévision yi. Te lim ñu doon wax yëpp ne mu ngi nii. Ousmane, yal na la Yàlla fay, Yàlla nañu Yàlla fayal la ko. Yaa xam li nga bëgg ci sa dund, yal na la ko Yàlla def. Yaa sauvé Sénégal, ku mu neex ak ku mu naqari, Ousmane Sonko moo.
Kii boo ko bëggee daj, yaay dajjeeku. Tey barki démb la fêté 40 ans. Bas yow am nga léegi 46 ans, yaa ko magee 6 ans. Waaye ba waal di teg tekki leen ba muy doon doonu leen baayam yàgg leen a bëggal waaw. Aha.
Aysatu Juutal Faal, Aysatu Juutal Faal, may ngi sunu jàmm. Yow Aysatu Juutal Faal, seytaane nga. Yow bu dee Wally Seck mi ñu convoqué nga bëgg a politiser, yaa fa naan Dakar, yaa fay naaje. Ñun on s'en fout de ça. Réew mi waxuma la Wally Seck, muy ab sëriñ, muy ab artiste, muy koo munta doon, ku fi sàcc alal réew mi yoon dalay woo. Ak koo munta doon, waxuma la ay waykat de, sëriñ sax ku ci daal alal réew mi di nga dem kaso. Pour mu leer ci gàttal, ñun yéenewuñu Wally Seck kaso de, ndax xamul tax yéenewuñu benn sénégalais kaso, mais sénégalais bu téyewul sa ab loxo di sàcc alal réew mi ñu yóbbu la kaso ak koo munta doon. Baleen naa fiq. Wally Seck sénégalais comme sénégalais la, comme tous les sénégalais. Nationalité sénégalais bi mu yore moom lañ am ñun ñëpp. Réew mi waxuma la waykat yi, waaye sëriñ bi fi sàcc alal réew mi sax laa wax, sëriñ waaye gi la sa bopp te xam ne kaso nga jëm te kenn du la fa mën a génnee nag. Il faut que ñu redressé waat réew mi ngir mu mën a jub. Waaye genre naa fiq gu mel ne Aïssatou Juutal Fall mii, lu xew rek ngeen ne Sonko ak Diomaye ko jàpp. Lu xew yéen xanaa réew mi amatul justice? Mais justice lu muy xaar ci jël ay responsabilités ci ñii di sosal état en justice du ngeen di xaar. Yéen a yor justice bi di àtte ni Wally Seck dafa laal, dafa taqe ci alal, ngeen convoqué ko. Kii génn wax lii, xam lu nga ko war na wax kaay. Yow, est-ce que yow réew mi Sonko mooy justice wala ñu ñooy justice? Man loolu laa gëm. Ngay mel ne mungal bu rate nii.
Ndaw si laa gis sànq mu ne day défendre Wally Seck, Aïssatou Diop Fall. Aïssatou Diop Fall moo seytaane dëgg dëgg dëgg. Nee na Bassirou Diomaye Faye mu bëgg a sacrifier Wally Seck. Nee na ko waa Bassirou Diomaye Faye am na 40 ans, Wally Seck bërki démb 46 ans xawma. Wally Seck bërki démb la feete 40 ans, xale bu ndaw nga bëgg koo sacrifier. Aïssatou Diop Fall moo seytaane dëgg dëgg dëgg. Dossier Wally Seck bi la bëgg a jël politique ko. Wally Seck mooy kan? Wally Seck bu ko soxla yoon soxlaa day dem wuji yoon. Wally Seck doomi Thione Seck la rek, comme ni Paate doom doonee doon doomi Demba. Yoon soxla ko mu dem wuy ji. Fii ku fi yoon soxla, amul sëriñ, amul waykat, amul roi de mbalax ak ku mu mënti doon, bu la yoon soxlaa liñ lay tudd nga laalee ci yoon day doof def liggéeyam. Bu fekkee ne laalee woo ci, ñu bàyyi la nga dem continuer say activité.
Bassirou Diomaye Faye mësul gis Trump, mënu ko gis. Donc daraja ak position, loolu Yàlla moo koy def. Sénégal faaw ñu nangu loolu, faaw ñu nangu di Yàlla def ci nit ñi. Boo amee ku mel ni Macky Sall, ñu jox ko cër bi ñu ko jox ci àdduna bi, doo noonoog moom, doo xuloog moom, doo xeex ak moom. Li ngay def mooy def ko sa mag, di ko sant. Lu bloqué nga ni ko président mun naa, nga ni ko lii yow rek yaa am ko mu débloqué la ko ci seen diggante yéen ñaar. Àdduna noonu la. Ba pare Mohamed, comme damay def proposition, il faut ma am lu ma proposé tey Diomaye ak Sonko. Waaw, monsieur le président, monsieur le premier ministre, ci nguur bu leen nangu ku leen wutal noonu. Gis nga ñu ñëw di leen wutal ay noonu yépp, c'est pour dund ci loolu la. Parce que fi mu toll nii waa Sénégal yépp yéene leen njaboote. Xanaa xamoon ni Mohamed, sommet yi Macky Sall di dem, fu mu war a dem, accréditation Sénégal bu tardé tuuti tuuti tuuti, Macron moo koy woo ne ko baal France accrédité la. Macky Sall mooy bañ loolu. Dem na ba Macky Sall tey bu bëggoon passeport diplomatique français ñu jox ko ko. Sénégal maa ngi leen di xamal ni mosuma toog di binduloo kenn.
Waaye jégul sama gars yi de, mais faut ma def vidéo pour une dernière, je pense, di wax ci doomu xaram bi Yérim Seck quoi. Sérieusement, man kàddu bi dama ko déglu, ma ne non, ce gars il n'a rien capté, ki xamul instant bi jeunesse africain bi aspiration yu ñu am. Yérim, nous on est fiers de nos leaders africains, wallahi ñun dañ fier ci ñoom ba nga xamante ne lijjantiw ñu gisante ak ay Macron, ay Trump yi. Yéen ancienne génération yéen la ay Trump, ay Macron wala dirigeants européens yi jaaxal. Macky Sall naka France jox passeport diplomatique wala naka jox, ñun lijjantiwuñu ko. Diomaye bu ma soxla sax lu gis sax Trump, parce que ñun au contraire sax image boobu bëgguñu ko. On ne veut pas de cette image. Li ngay wax yëpp ay duur la, ay dóor la. Yérim lu boo gisee ci kaw bi, Yérim comme yalwaankat, comme benn clochard, billaahi wala xaw ma quatre fois, xaw ma cinq fois daje naa moom ci avenue Champs-Élysées bi. Yérim ab benn kuusam lay yor sol yëre yoo xamante ne Yérim bu dul buy def télé ngay gis mu solu wotu di dóor sénégalais di leen nax comme si moom dafa nekk si dara. Yérim sa instant bi yoratul fekki ni yoratul dara. Yérim lu muy def ci kaw bi dafa bañ a dem Sénégal. Yérim seetlu ngeen ne élection présidentielle Yérim voté wul Sénégal, te fii la nekk ci kaw di tambaambalu ele jamono boobu. Billaahi maa ngi ko gis chaque fois ci Champs-Élysées bi mii tuur. Yérim yow tu n'as pas capté ñun instant ci onde yu nekk, yéen da nga nekk ci beneen onde. Li muy wax ne boo gisee chaque fois mu naan non, comme si na sénégalais xamaguñu si, parce que lu ngay wax yow rek, yow rek, yow rek yaa ko xam, kenn xama ko naan ay Ouattara su gars yi dañ bëgg a gis Ouattara. Yow ndey, yow yaa mën a ndey duul. Yérim, yow putain, li ngay wax si boppam c'est pas cohérent. Ñun instant Sénégal lee bu ñam ak France ñun xam nañ ko, te suñu yoon bu ñu nekk mooy respect mutuel, point barre. Soxloo ñu naan dañuy nekk fi di dunguru ci ginnaaw France, ñun loolu dépassé nañ ko. Te jeunesse bis bu su gars yi defee ko ñun ñu wàcc ñu pare ci ñoom. Mais yow foofu nga toll ba léegi dinaa rien capté. Sénégalais ngay dóor, mais ñun ñii gis la fii ci kaw bi ñu mënoo ñu dóor. Yérim amul dara lu def ci kaw bi, billaahi. Yérim liggéeyul, ah deful conférence, bindul livre, day duul fii lay toog parce que xam na bu demee Sénégal la ko fa fekk. Moom xam na gars yi ñuy traqué instant di leen woo, moom xam na tuuram mi ngi ñëw. Yérim li ngay wax sa bopp ngay nax, mais ñun mënoo ñu guux, suñu maay mënoo ko guux. T'as qu'à te calmer boy. Ñun lijjantiw ñu la, lijjantiw Macron, lijjantiw ñu Trump. Billaahi ñun suñu léeri on est fier de ci luñ mel nii. Bu sañoon du leen gis sax, wallaahi yow comprendre quoi yow.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di siyaar bu baax, kenn ku si ne di la jox sa wàcc waaye di leen nuyu rek saa su ne guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Gars yi, temps yi moom vraiment ci dossier yi tàng yi laay wax, ah ngeen baal ma rek, temps yi moom ci loolu laay wax, parce que tamit pour man basé wu ci lu importance, lu am importance askanu Sénégal dafa am solo, bañ a nekk ci dans les détails, wax loo xamante ne tey jii Jàpp nga ne lii moo ëpp importance pour que nit ñi di ko xam, ndax tey jii désinformation dafa nekk loo xamante ne lu ko waaye mën a moytoo rek dafa am solo, parce que da lay yóbboo foo xamante ne mooy loolu. Parce que ñun balaa ñuy wax dañuy gëstu ba pare, c'est très important. Dinaa leen wax benn dossier boo xamante ne dossier boobu man pour man moo gën a graaw sax 1000 milliards yi gars yi di wax nii. Dossier bi moo ko gën a graaw 10 000 yoon. Amadou Sall, Farba Ngom dañu liyee. Boo leen fàttali ko, amoon na benn avocat bu doon wax ne bis bu Farba Ngom daanoo, ñu bëri dinañ daanu. Boobu ba mu koy wax nekkuloon lu hasard, parce que dafa am fu mu ko tegoon, te dinaa ci ñëw. Dafa am gars yi ay sociétés yu ñuy créer yoo xamante ne Huit Rose la tudd, beneen société boo xamante ne c'est une société bu nekk Côte d'Ivoire, ah, beneen société boo xam c'est une société de transport. Ñetti sociétés yooyu ñëw lié. D'après rapport CENTIF bi, ñaari sociétés yi nga xamante ne mooy SB Hazard, benn société boo xamante ne dafa nekk Côte d'Ivoire, moo amaat beneen société de transport boo xamante ne aussi ñoom ñaar ñoo bokk benn adresse. Kon ça veut dire que ko créé, même chose la, ñoo ko créé. Société boobu dañu dem jël ay terrain yoo xamante ne bañ ko xaymaa ci terrain moo ngi toll ci 250 terrain. 250 terrain moo ngi nekk fële ci hangar bi. Ñoo amaat beneen 29 titre foncier boo xamante ne ci turu Farba Ngom la nekk, d'après rapport bi nga xamante ne moom moo am. Te dossier boobu Amadou Sall da cee nekk, muy doomu Macky Sall, en même temps amaat yeneen doomu Macky Sall yoo xamante ne bokk nañ ci. Moo tax man leen dossier bi moo gën a garaaw 10 000 yoon 1000 milliards yi. Lu leer laa leen di wax, ndax gars yi dañu jëloon askanu Sénégal, tëj leen, jàpp leen, di leen def lu nekk lu leen neex. Maanaam réew mi dañu demoon ba caxat caxatee ko, nga xamante ne ñoom rek ñoom ñooy buur, ñooy bummi. Moo tax bu leen di taxaw naan la ay kii bu daanoo ngeen daanu, c'est parce que am na fu mu ko teg. Gars yi, nañ parlons de l'essentiel, c'est très important. Dossier bi nga xamante ne mooy dossier Amadou Sall nag, buñ ko toppee d'après les enquêtes, dina am ñu bëree bëri bëri ñoo xamante ne dinañ ci daanu, te mu ngi commencé feeñ, ndax lu bëri bëri moo ngi commencé feeñ. Déglu ngeen ci ñu ne Wally Seck ci la bokk, mais loolu man wóoruma, parce que man d'après man li may wax day am source yoo xam ne peut-être buñ ko tuddoo après ki nga xamante ne muy autosaisir wala enquête mën a dem ba mu jàpp nit ki, c'est laay soogu mën a wax. Moo tax gars yi dañu war a bàyyi di acharné wu carrément ci affaire boobu. Man pour man quoi, dañu war a bàyyi di acharné wu ci affaire boobu, parce que tamit leneen lay jur loo xam ne bokkul. Ñun am na leneen loo xamante ne man pour man moo ëpp importance. Bàyyi ba justice saisir nga soog a wax. Bu justice saisirul, bàyyi noonu mu sedd, parce que pour man c'est de création benn affaire rek. Pour man enquêteurs yi sax si boppam duñ ko leen faciliter liggéey bi quoi, te loolu amul solo. Kon xibaar yi dina gën a ñëw. Gis naa ci commentaire yi tamit même chose, mais nag affaire yi moom amul problème, mun ngaa wax, waaye la ngay wax da nga koy teg ci lu leer, ndax man damay dem jëli ji information ñu andil leen. Bu ko defee askanu Sénégal xam leen ne aussi tamit li nga xamante ne moo nekkoon loi bi Assemblée nationale waroon voté par rapport ak li nga xamante ne ñi la ñu war a topp ci ay ministres, ah, loi boobu voté nañ ko ba pare. Donc xam leen ne léegi la justice sénégalaise, la balle est dans son camp. Léegi moom mooy saisir wala moom mooy commencer li nga xamante ne c'est les enquêtes. Kon moo ngi noonu, Yàlla na seen jàmm yàgg gaay about.